Waaw, maa ngi tudd Mansour Mbaye nag, ñu gën maa xam ci Thialé Flam ji.
Dañoo gis ni vaccin yi mu ngi fi war a ñëw bientôt, te population bi ñii ngi xool ba xam affaire yi bu ñëwee dinañ vacciné wu wala duñ vacciné wu. Léegi ñu lay laaj yow sa xalaat.
Waaw, li ci sama xalaat moom mooy coow li bëri na ci trop, xam nga, parce que feebar la boo xam ne ni dafa jékki-jékki dal ci àdduna bi yëpp, indil àdduna bi yëpp gàllankoor, mais indi tamit ay problèmes yu bëri. Ñii di wax que ne feebar bi peut-être dañ ko créer, ñii di wax naan feebar bi aussi tamit dafa am lu laqatu ci ginnaaw pour am loo xam ne ni dañ ko bëgg def par rapport ak li nga xam ne ni moom mooy idéologie bi Thomas Robert Malthus doon wax que ni nit ñi dañ leen war di gën di wàññi. Am na ñoo xam ne nii tamit théorie yooyu moom la ñu gëm, mais di wax que ne rek man li may wax mooy jàngoro bu nekk dina am saafara. Ñun am nañu ay scientifique, am nañu ay nit yoo xam ne ni ñu xarañ lañ ci wàllum xam-xam, ci wàllum médecine. Te it yaakaar naa ne suñ ñooñu nga xam ne ni tamit am nañ leen ci wàllum médecine, ñun war nañoo am yaakaar ci ñoom. Bien que nag nit ku nekk am nga ni ngay xalaatee, mais yaakaar naa ne ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñuy yëngatul ci wàllu médecine te nekk ay sénégalais comme ñun, du ñu jëlee lu bon ci àll ba indi ko di ñu ko def. Mais quand même mooy tout le temps li may wax, problème bi moom mooy Afrique dafa amul dynamique bu unitaire. Tey boo demee Russie, am nañu seen vaccin boo xam ne nii seen ay propre scientifique ñoom ñoo ko produire, ñooñu tey dinañ wóolu li ñuy def. Chine am nañ Sinovac. Boo demee en Europe, def nañ par exemple tey ñoom it bloc tandoo li nga xam ne mooy seen propre vaccin. États-Unis aussi tamit noonu. Mais pourquoi pas africains yi, seen i ay scientifique mënuñu woon dajaloo produire seen propre vaccin boo xam ne tey dinañ ko wóolu? Parce que problème yëpp problème mu kóolute la. Est-ce que ñee dinañ fi indi ay vaccin yoo xam ne tamit dafay baax? Moo tax askan wi gëmuñ, ragal ko. Franchement loolu aussi tamit nekk na loo xam ne nii lu doy waar la. Mais jàngoro bu nekk dina am loo xam ne ni tamit dafay am vaccin boo xam ne day tax mu aar ñu. Léegi nag li fi des moom mooy wóolu suñu ay boroomi xam-xam, ndax yaakaar naa duñu fi indi loo xam ne nii aussi tamit daf ñuy gaañ.
Njàqare ak tiis bi population bi am jamono ji, est-ce que nekkul ñi war a wax ñoo waxagul ak kan moo war a wax?
Waaw, xam nga léegi dañu nekk ci liberté d'expression, adduna bi nekk adduna bu ubbeeku boo xam ne nii léegi lii xew États-Unis, di xew France, di xew Europe, di xew ku nekk koy xam. Nit ñi kenn mënu leen tere ñu wax seen opinion, loolu lu amam solo la. Mais lépp loo gis mu am rek dina am ñu spécialisé wu ñoo xam ne ni tey loolu ci seen kàddu ci la ñu war a sukkandiku. Ci wàllu wi nag domaine santé la. Domaine santé nag ñi ngi ci war a déglu, xam nga mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoo ko jàng ba maîtriser ko te xam ko. Tey man su ma feebaree damay dem hôpital, su ma fa demee médecin bi moo may faj. Sëriñ bi bu feebaree day dem hôpital, politicien bi bu feebaree day dem hôpital. Ñu nekk ci crise sanitaire, ñan lañ ci war a déglu? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum santé te xam ko. Donc ñooñu seen communication dafa nekk instant bi nii farata ci li nga xam ne ni tey askan wi jaaxle nañ ci, moom mooy vaccin bi. Dégg nañ ci ay coow yu bari, wóoluwuñu, parce que tamit adduna bi, quoi qu'on dise, am na ñu am ay projet. Léegi ñoom ñoo war a génn rassurer askan wi ne leen kat lii ñu leen di indil nii kat amul benn loraange boo xam ne nii am na ci. Mu nekk nag loo xam ne dañ koy caytu. Xam nga, yaakaar naa ne loolu bu fekkee ne ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci, génn nañu def communication wax ak askan wi, yaakaar naa ne mën na soppi lu bari.
Dañuy dégg ci population bi xaaj bi yëpp koo ci laaj ndax pare nga pour vacciner wu, danaa la njiitu réew mi moom na njëkk a vacciné wu ak fameem ba pare. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu lu am solo la, parce que corona bi mu fi amee, bi mu njëkkee ñëw, Macky Sall moo njëkk a taxaw raxas ay loxoom, moom mooy chef de guerre bi. Chef de guerre nag, boo nekkee chef de guerre ci dara ba gis que ne solution bi war a tax li taxoon ñuy guerre dafa war a jeex, yow yaa war a njëkk a ñëw wane le bon exemple.
Dagguma la sax, mais da nga vaccin bi ak raxas loxo wuute na de.
Waaw, xam nga benn dama la jox exemple ne la bi feebar bi duggee moom moo wane woon nu ñuy raxasee loxo yi. Kon bu solution waree am ci feebar bi, moom moo war a ñëw wane ne solution baa ngi ni. Wane nañu par exemple tey boo demee Turquie, Erdogan mu wane ko muy vacciné wu.
Yow mii ni ngay waxee ni dafa mel ni pare nga de, bu ñëwoon da ngay vacciné wu wala doo vacciné wu?
Xam nga aussi tamit ñun ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ, suñuy propre médecin ay sénégalais lañ. Ñun aussi tamit man mi waxee rap laa xam.
Gëstu naa ci yu bëri, bokk naa ci ñuy dàq gëstu ci Sénégal ci wàllum conspiration. Bañ ciy wax kenn waxu ci. Xam naa bu baax li gars yi di wax. Bi ñuy taxaw di def ay émission ci ay Thomas Robert Malthus ak yëpp yooyu noonu, boobu xale yi xamuñu ko, bokk naa ci ñu leen ko xamal. Politique bi gars yi di teg pour wàññi Afrique ak livre bi ci Ablaye Wade bi xam nañ ko. Mais àdduna dafay toll foo xam ne nii responsabilité bi du nekkul ci ñun. Ñi responsabilité bi nekk ci ñoom instant bi nii mooy les médecins, te ay sénégalais lañu. Léegi ñooñu nag, ñooñu la ñu war a déglu, luñ ñu wax ma def ko.
Ban message ngay lancer jeunesse bi fi ñu toll nii?
Nañ wóolu seen ay borom xam-xam, mais suñu borom xam-xam yi nañ nekk ñoo xam ne nii nañ ñuy wax dëgg. Nañ ñuy wax dëgg tout le temps ci wàllum feebar bi. Loolu laa leen di wax, mais di wax que ne rek ndaw ñi nañu wóolu seeni ay borom xam-xam, loolu lu amaam solo la.
Jërëjëf.